Noonu, merci Jimbori. Donc ki nga xam ne nag actuellement moom mooy waaj a dugg ci sëy, xam nga ñi xëy na dañ ci duggoon, Yàlla am nu mu def, donc ñoom ñu jubóowaat. Am na koo xam ne nag dafay waaj a dugg ci sëy te ñoom ñëpp ay célébrité lañ, mooy ki nga xam ne moom mooy Ndiap Zo. Yaakaar naa sénégalais yëpp miin nañ ko, mu doon ànd ak Sidi Diop, dem ba ci biir di ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Donc muy mu war a takk jabar, war a fas soxna. Donc loolu du peut-être surprise wala du cas boo xam ne nit ñi war nañ ci àddu. Mais li tax nit ñi di ci gën a àddu mooy ci jamono yee weesu, donc dafa am benn ndaw su génnoon koo xamante ni mook Ndiap Zo am na lu Yàlla dox seen diggante, lu Yàlla def seen diggante, mooy sekk nañ bant, am nañ bant. Donc bi loolu amee, donc sénégalais yu bëri am nañ ko interprété. Donc tey bu ñu déggee Ndiap Zo mi ngi takk jabar, ñu bëri jàppoon nañ ne ndaw soosu lay takk, mais à notre grande surprise nekkul ndaw soosu nga xamante ne am na ak moom bant lay takk. Bi nga déggee lu ni mel aussi, ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga boo njàpp, boo nee njàpp day takk jabar, te ñu ne njàpp kan lay takk, ñu ne ki mu amaloon doom. Ñu ne déedéet, du kooku, keneen lay takk.
Keneen lay takk, waaw.
Njàpp du loolu lañ wax.
Waaw.
Waaw, xam nga tey ma wax la benn affaire. Tey génn ak sëy du benn.
Déedéet.
Du dëgg.
Waaw.
Tey jii nim sëy da jabar, góor dafa am kum ciy sentir.
Góor.
Maanaam loo góor mun na la sentir comme gel te du la sentir comme jabar.
Waaw, loolu am na.
Du dëgg. Yow tamit jigéen, soo bëggee ñu sentir la jabar, dafa am jikko booy doxal pour ñu sentir la jabar.
ci biir relation
Mais am na jikko boo xam ne saa boo ko doxalee si góor, defe naa ne pour mu gaaw laa sentir ci jabar du yomb.
Déedéet.
Du dëgg. Parce que jigéen soo gisee ñu koy conseiller, jigéen teel sa bopp. Gàttal tànk.
Waaw.
Gàttal làmmiñ.
Waaw.
Bul def di tontu. Na nga am respect. Bul xool xool jàkk. Na nga damm sa xef. Yooyu yëpp xam nga ay critères la yoo xam ne dañ koy jox jigéen pour mu gaaw a jar.
Waaw.
Xanaa loo jigéen dafa am loo xam ne da kay jigéen souvent léeg-léeg ñu bëri ñu lamb, soo leen jàngee ba ci biir, am na lu nekk ci ñoom lu góor ñemewul.
Am na lu nekk ci ñoom lu góor ñu
Waaw. Est-ce que xam nga jigéen, livre bi mu yore ci kanam, ci livre bi mu yore moom, Yàlla ci kanam gi la ko def, xam nga loolu?
Livre jigéen.
Waaw.
Yàlla ci loolu mooy Nan nga bëgg a wax?
ci kanam gi la ko def. Góor bu koy liir, ci kanam gi la koy liire.
D'accord.
Parce que léeg-léeg jigéen Yàlla may na ko su ubbiwul kanam gi amuloo fitu wax ak moom.
Déedéet.
Su ubbee kanam gi am na loo xam ne su ko defee am nga pour wax ak moom.
Waaw.
Ba pare jigéen Yàlla daf ko defal lu bari su loo xam ne mën na changer waxi góor. Du dëgg.
Waaw.
Manière boobu, parce que tey da ngay gis ni mu ne la mu boo nekkee si kër bu ñu la fasee, mu ne dañ naan waaraatekat dañ naan jaabanteel ñetti yoon doog a dem. Xëy na nga jaabante xelu waa ji dellu.
Doog a dem. Xelu waaj dellu si, waaw.
Léegi nag yow soo amee sa kanam, dem ba kanam gi ñu dépassé ko.
Waaw.
Dem ba dugg la feneen fu ñu la warta dugg. Dem ba nga yàgg ak nit ki. Mu dem bay tànn keneen bala fi. Loolu tamit xëy na ci yow lay doona.
Si ko jigéen.
Parce que xam nga tey jigéen mun nga ko gis nii bëgg ko. Xam ni boo ko takkee fitna lay doon, doo ci dugg.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Ba pare dama lay wax benn affaire. Xam nga célébrité moom dafa am façon jabar bu ko arrangé ak bu ko arrangé.
Ak bu ko arrangé wul, loolu am na.
Célébrité mun na am ku mu nopp.
Waaw.
Mun na am ku mu bëgg.
Waaw.
Mais dafa am ku muy àndal.
Waaw, dafa am ku muy àndal.
Carrément. Parce que tey boo siiwee di ànd ak ko xam ne say secret du ko denc, doo leen mën a def.
Déedéet.
Boo siiwee ba pare di ànd ak ko xam ne ni day xaawi sa sutura, doo leen mën a def.
Si.
Boo siiwee ba pare ànd ak ko xam ni wax dëgg Yàlla, yaa ngi dégg. Boo moom daal.
Jublante woo leen quoi.
Waaw, jombalu la dara daal. Wax dëgg Yàlla kooku day lekk sa crédibilité daal.
Waaw, loolu nga jàpp.
Yu dëgg, waaw.
Waaw.
Léegi njàpp nag, góor la te.
Parce que ñu bëri nag ñi boori dañ jàpp ne njàpp dafa war.
Déedéet, xam nga njàpp, ni mu choisir defal yaayam nee na fuñ dëkk ak yooyu. Mu jaral ko mu dem ba Europe, nit ñu ko doon woo sax, yaayam naan ko toogal foofu nga liggéey, tax mu amaat beneen vision ñibbisi. Mu ñibbisi fexe ba nekk fi ñëpp bëgg a nekk, mooy ci Wally Seck. Kon njàpp du ngaaka daal, wax dëgg Yàlla.
Du seer.
Waaw, non, mais xam nga tey boo nekkee ak nit ba mu yàgg nga bàyyi ko fi dem see keneen, da ngaa wor, loolu du wor de.
Jàpp nga ne du war.
Non, non, da ngay jaay damay jënd rek.
Ah, mais parfois nga jaar ak nit Jimbori foo xam ni donc moom mu muñal la lu bari te sëy amul.
Nga dem ba sëy, nga toll ci sëy, te góor yu bëri rek dañ leen di jëwee lu nu mel. Jimbori, loolu aussi bu dul war tamit jege na ko, parce que da ngay nekk ak nit, nga jaar ak moom fu ne, am jaar-jaar yu bëri yoo xamante ne am ngeen ko, bi takk jotee nga ba pare nga xam ko nag, teg ci bi takk jotee nga dem takk keneen koo xam ne wute na ak moom.
Waa léegi xam nga tey nit boo leen nekkee ci relation.
Waaw.
Nga mën kaa muñal loo xam ne ci sëy nga ko war a muñee.
Waaw.
Di ko jox tamit loo xam ne ci sëy nga ko war a joxe.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, buy takk lu mu lay doye?
Nga ne nga war kaa muñal loo xam ne ci sëy nga ko war a muñalee.
Waaw, di ko jox loo xam ne ci sëy nga
ko war a joxe, nga jox ko ci relation bi.
Waaw, ci relation.
Bu takkee da moom.
Kooku mooy xool rek.
Waaw.
Mooy choisir rek.
Moom ku góor.
Amatul dara lu muy dàq ci yow, mooy choisir rek.
Moom ku góor ki.
Mooy choisir, mooy choix.
Et coloré dans tout ça.
Non, xam nga yow boo yoroon sa marchandise, ma ñëw ne la bii ñaata? Nga ne ma seetal loo mën a fay.
Waaw.
Ma taamu maye, maye laay taamu, nga may ma laay taamu.
Waaw.
Yow tamit nga nangu maye. Mais lu jar may le bi ñëw di jënd?
Jaru ko de.
Jaru ko. Wax dëgg Yàlla, xam nga jigéen moom, wax dëgg Yàlla, kenn du ko xas.
Waaw.
Ak nu mu munti demee.
Waaw.
Te njuumte day am.
Day am, exactement.
Xam nga tey jigéen du të, day raw.
Jigéen du të.
Day raw.
Day raw.
Waaw, xam nga jigéen boo déggee ñu naan du të, day raw.
Waaw.
Tamit ndog-ndog mun na dal jigéen, loolu du problème.
Si.
Du dëgg? Mais yow tamit da ngay daw ndog. Mais waxuma ne ndog mooy tax duñ takk nit. Du dëgg?
Si.
Mais jikko mooy tax nit takk nit. Ci jikko la nit di xool takk la. Xam nga am doom taxul nit takk la. Nga ñàkk am doom taxul nit bàyyi la fi.
Bañ laa tax.
Du dëgg? Mais jikko ji ngay wan nit ba mu wóolu laa yóbbu këram. Loolu laa lay wax ne la ci xam nga nit mun na de, nit génn naa ak nit am 10 doom mu takk ko.
Waaw.
Ci 10 doom yi.
Waaw.
Nit génn naa ak nit mu am ay doom yi doom ak moom. Mu gis jigéen bu bees tax mu jël, mu préféré jël ki mu amal ay doom. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que jikko ak nit ki dafa am ku muy taamu.
Te sëy du benn fan, du ñaari fan.
Du ñaari fan de. Boo indee ko xam ne ay jabaru bul ma ba ma xat yi. Xam nga yooyu moom.
Te célébrité yi ñu bëri dañ leen di jëwee xëy na ñàkk a mën a téye jabar, donc moom peut-être ci loolu lay bañ, donc dugg ci loo xam ni donc.
Non, xam nga célébrité moom bul sonn.
dina mën a
Saa bu fekkente ne fu mu bëgg a dem nga téye ko, lu muy def nga ñuux ko. Lu muy def nga yër ko.
Nga ñuux ko. Waaw.
Finalement fi ngeen di mujjee du neex.
Du neex.
Parce que nit mënul yor liggéeyam ba pare nga bugg ko gàllankoor.
Non, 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 non.
Du dëgg?
Loolu mënul loolu
nekk. Fi ngeen di mujjee du neex. Célébrité moom, kuy seet moom, da ngay mel ni jabaru borom tëni. Du dëgg? Jabaru borom tëni ak jabaru célébrité ñoo war a yam.
Ñoo yam.
Li muy liggéey bu ko lijjanti. Mais yow jàppal li muy sëy.
Waaw.
Mais boo bëggee lijjanti lépp di nga fa jóge laa la wax. Wala keneen fekk la fa.
Di nga fa jóge. Wala keneen fekk la fa.
Du dëgg? Loolu mooy wax bi.
Am na solo. En tout cas Ndiapou Zo war naa takk Sodo Zo, incha Allah. Donc loolu mooy li nga xamante ni mariage bi war a am fi nga xamante ni moom mooy ci diwaanu Kër Massar. Donc affiche baa ngi noonu, Mass dugalal leen ko, le grand réalisateur. Donc en tout cas débat bi bari na ci, mais li ci Jimbori wax rek, sëy moom du benn fan, du ñaari fan. Nit ku nga xamante ni dem na yaay taamu, yaay taamu ki ngay sëyal.
Sëy yaay taamu ki ngay Ama taamu ki ngay génnal.
Waaw.
Bëgg ki ngay génnal.
Waaw.
Bokkul ba tey ak tànn ki ngay Dëgg, waaw.
Ak tànn ngay sëyal. Te góor Te góor Yàlla nag dañ leen koy jëwee te lu am la.
Waaw.
Ñoom mun nañ nekk ak 16 jigéen, mais xam nañ kan lañ ci war a takk ak kan lañ ci warul takk.
Ah waa, non, nit mun na mel benn jikko, benn façon jikko sax. Nit bëgg ko ci takk ko ci loolu.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Mais actuellement nii dama lay wax benn affaire. Jamono moo changé, xam nga loolu.
Waaw.
Est-ce que xam nga jigéen ñu rafet ñëpp sëytuñ?
Jigéen ñu rafet ñi sëytuñ. Lu tax nga wax loolu?
Jamono moo soxlaatul jigéen bu rafet, jigéen bu am bopp la soxla.
Waaw.
Ku am fii. Mais diw dafa rafet ak. Boo ko bàyyee ak yooyu contre.
Jikko ju rafet daal moo gën jëmm ju rafet.
Non, dafa am fii, déedéet, jigéen bu am bopp.
Fii si jikko day feeñ ci jikko ji.
Non, xam nga tey góor ñëpp ñoo soxla jigéen bu leen di soutenir. Mais taar kan la soutenir?
Taar.
Taar boo xam ni sa waay yaa ngi yore jigéen boo xam ne dafa taaru. Te yow say soxlaat, sa vie privée lépp mi ngi ci mbedd Xam nga jàppalewu la, loolu du dem.
Mi ngi ci mbedd mi. Du dem.
Wax naa la jigéen ñu rafet ñëpp fase nañ leen.
Fase nañ.
Jigéen ñu léegi góor ñëpp jigéen bu am bopp la ñuy wër.
Waaw, bu am maturité.
Jigéen boo xam ne boo ko joxee dara mu dem jaay jàppale la. Booy liggéey mu jàppale la, boobu jigéen la. Xam nga, mais pas jigéen boo xam ni wax dëgg Yàlla dafa taaru wala dafa rafet wala dara, non non. Du loolu de. Waaw, jigéen léegi su aajeetul loolu quoi. Waaw, Non, non, du loolu de.
Aajootul loolu yëpp.
Jigéen ñi nañ jéem a muus.
Ba pare nañ jéem a doxalee neneen nu bokkul ak niñ daan doxee.
Ak niñ daan doxee.
Loolu laa lay wax quoi. Waaw, ku ko ci changé wul it, di nga yàgg fi nga toog.
Da nga yàgg fi nga toog.
Waaw.
Am na solo. En tout cas daal, góor Yàlla yi ñoo mën a am 36 gel, mais xam nañ ka nga xamante ni moom lañ ci war a tax ak kañ ci warul tax. Donc loolu lu am solo la. Donc Diabou Sow, ñu koy ñaanal donc li nga xamante ni mi ngi koy Na am kilifa, waaw, surtout.
Ci àddina daal na am kilifa. Waaw.
Surtout.
Su boo takkee jigéen bu amul kilifa moom, yaa ngi ci erreur.
Yaa ngi ci erreur.
Waaw, koo xam ne bu la defee dara amoo kenn.
Amoo kenn koo koy clamé.
Waaw, loolu moom bu ci dugg daal.
Am na solo bu baax a baax. Tey nag dafa mel ni journée sëy la, beneen sëy boo xam ne.